يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Borom Touba. Kon mbokk yi, amaat nañu mbégte bu baax a baax di leen nuyuwaat, di leen ziyaaraat fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, rawatina ci jumaa ji, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, ci ndigal li nga xam ne ni joxewaat na ko, muy bisub alxuraan, bisub xasaayid, bisub zikru la ñu koy amal ci mboolem réew mi, rawatina fii ci Touba. Gis ngeen mboolem kër yi njabootuk Serigne Touba gi wër jumaa ji, noonu lañ koy dundale. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdoulahi borom dër bi, fekk fi ay mbokki taalibe yu fasanti ko, waaye nag buñ ci tuddee lu ci mel ni ahli xasida bu Ndakaaru, Hizbu Tarxiya ak yeneen mbokki taalibe yi, xam naa ñiy wax bu ñëwee dinañ ci gën a yaatal, dina mat sëkk. Kon sëñ Yirim Aw du ku ñëpp miin, ndax lii yaakaar naa ne du gan ci moom, muy bisub xasida mu doon xool taarix bi, bokk nañ ci ñi ko jëkk a taxawal. Kon bisub tey bii, yëg-yëg bi ak organisation bi ak lépp loo ci mën a baaxee mbokki taalibe yi ak fii ci kër sëñ Abdoulahi borom dër bi, naka la fi demee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdoulahi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mballo mi nga àndal, waaye di nuyu sëñ Koso Sey mi nga xam ne it mi ngi suma wet. Di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xaddim suñu yaakaar ci dimbali gi mu ñu dimbali ba sant ñu liggéey te ñu nekk ci. Yàlla na liggéey bi egg te ñu am ci ndam yu kawe, te moom it lim ciy wut Yàlla defal ko ko ci, te mu yàgg suñu kanam, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ah, liggéey bi nag ni nga ko gisee rek ni la, bi ñu xëyee 7 heures ba julli suba ba noppi, ci la ñu daal di lal laltu yi, am yéene nag jëfe ndigal li. Waaye ñu ngi ko ànd ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne bi ñu xëyee diiwaan yooyu nga xam ne sëñ bi dafa santaane kër gu ne ñu tànn ay diiwaan jàng ko fa. Diiwaan yooyu indi nañ ko, ñu teg ko ci kanamu jataay bi, ñu di ko jokkalante, di ko jox mbokki taalibe yi ñu di ko jàng. Waaye ca wet ga it ñu am yéene jàng fa kaamil alxuraan yu bari. Loolu nag ñu ngi ciy sant waa Hizbut Tarqiyyah bu baax ci seen taxawaayu rafet ak seen yitte, ndax boobu ba tey ñu ngi ñëw di baagante ci kër gi di xool lu manqué ak lu manqué wut. Waaye xam nga it sëñ Amsatu Mbàkke bu sëñ Souhaïbou, liggéey bi ñu nekk moo ci suñu kilifa, dox suñu diggante ak sëñ Muntaxa. Moom itam ay ndawam ci suba ba léegi ñu ngi fiy ñëw di xool ndax ñu ngi ci liggéey bi. Liggéey bi nag noonu nga ko waxee rek ni la demee, mooy lal nañu laltu yi jublu penku, fas yéene jëfe ndigalul sëriñ bi. Kuréel yu bari nag ci Ndakaaru dinañu jàng fii ci barab bi ci kër sëñ Abdoulahi borom dër bi, waaye am na kuréel yooyu it ñu ngi jàng ci mbaarum sëñ Fallou te jóge Ndakaaru. Waaye xam nga ne diiwaanu alu xasida dafiy dal, waaye waa kër sëñ Abdou borom dër bi it seeni taalibe ñu ngi fi, waaye mbokki taalibe yu bari it ci gox yi am na ñooñ fii la ñu dal. Di nuyu bu baax nag sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy doomi sëñ Abdou borom dër bi te nekk ci biir kër gi, muy sëñ Modou Habib. Ñu ngi koy siyaar baax di ko ñaanal, ndax dem bi ñëwee laaj na ndax am na dara lu leen fi manqué, ñu ne ko dara manqué wuñu fi, mu ne lépp loo xam ne soxla ngeen ko rek na ngeen ko wax ñu defal leen ko. Booba tey it mook ay doomam ak i taalibeem noonu la ñu ànd ak ñun liggéey bi. Di sant mbokki taalibe yi nag, xam naa dama doon ubbi rek doon leeral loolu, bu ko defee jox sëñ Koso nag mu wax la ni mu demee ak culturel beeg yëpp.
Jërëjëf sëñ Yirim. Kon sëñ Koso, xam naa dañ ko waroon a jébbal micro bi rek ndax mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi. Kàddu yi am solo yi loo ci dolli?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ablaye, waaye jërëjëf sëñ Yirim, noonu moo ko waxee rek la. Ginnaaw boo xamante ne jotaat nañ ndigal lu am solo loolu nga xam ni mooy ndigalul ñu taxawee ayu bis goo xamante ni dañuy jàng alxuraan, waaye dañuy jàng xasida, waaye di sikkar. Tey jii di altine ji nag sëriñ bi war a ñëw baaxee nu jëmmam, ñu tëj ko, nga xam ni comme noonu ñu ko doon defee ci gox yëpp, nga xam ni culturellement kenn ku nekk sa daara yaa ngi ko doon def di ci góorgóorlu. Tey jii nag ñu fas yéenee ñëw daje fii nga xamante ne mooy Touba. Muy lu am solo sëñ Ablaye, noonu nga ko waxee léegi, nga xam ne gis nga sëñ Touba maanaam dafa bokk ci ak matam, këram yëpp moo ko moomal boppam. Gis nga ko fenn fu ci nekk rek boo fa duggee day mel ni foofa la bés ba di xewee.
Tey ñu ngi am tawféex nekk fii ci kër Sëriñ Abdoulaye Mbacke, fekk Sëriñ Modou Habib, yàlla na suñu borom guddalu fanam loolu te wéral ko, waaye ànd ko comité pilotage bi nga xamante ne moom la ñu sëriñ bi booleel ci njiitul sëriñ Youssou Diop, mu boole noog ay ndaw ñoom it sëñ Mbaale ñoom ñu nekk suñu wet ci culturel bi nga xam ne wet gee ñi ngi taxaw alxuraan ji, wet gi ñi ngi taxaw li nga xam ne mooy durus bi ci ay diwaan yu wuute, muy mu xayada am na fi ak quraan yooyu yëpp ñu ngi fi, ñu fas yéene ko àndandoo. Waaye mboolem goxi Ndakaaru yet fu fi ab daayira jógee, bu nu nekkee fii ba fees ko dañuy dem ci buntu kër ba, bu nu ko feeseet ba ca mbaarum sëñ Fallu ma, foofu yëpp ay daayira yoo xam ne ñoo jóge Ndakaaru ñoom ñoo fay féete. Waaye ni mu ko waxee, ni ma ko waxee léegi, sëriñ Bala ñoom ñu ñoom it di toppatoo li nga xam ne mooy kuréel yi, nga xam ne benn kuréel bu ci ñëw rek soo bindoo dañ fas yéene ba nga sam njàng àgg, yow it nga wane sa li nga xamante ne mooy sa barkeelu ci bis bi. Ndax niñ ko waxee rek, bu ñu waxee ahlu xasida, ka mën a togg loolu rek la mën a joxe, waaye ki nga xam ne moo mën a yor micro loolu lay joxe, ki mën a monter noonu, waaye ki mën a jàng xasida ci kuréel noonu, waaye ki ko mën a durus si noonu. Nga xam loolu lépp nag bu dajee mooy doon mooy tudd liggéeyam Sëriñ Tuubaa Sëriñ Ablaye. Ñu ngi leen di sant baax a baax, di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ Yirim Aw, waaye sëriñ Koso ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi nekkoon fi nga xam ne moo di kër Serigne Abdoulahi borom dër bi, ànd ak yéen ci reportage yu bisu xasida bi. Waaye nag sëñ Koso, xam nga ne bis bi ñu ngi koy yaatal ci ay këru taskati xabaar yu ràññee ko te yaatu yi ci gën a fës nag yooyu murit yi. Kon yaakaar naa ne jamono yi mbokki taalibe yi ne ci réew mi ak bitim réew ñëpp ngi àndandoo ak ñun liggéey bu am solo bi, di ñaan daje ci ngërëmal Serigne Touba, waaye di ci fasal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wër. Di leen jaajëfal fii ci kër sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ibnu Xaadim Rasoul.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.